Njaago de mu duggee dee yaa am gën a xam.
Booy yow, booy yow ñu di intérêt nga booy.
Booy Demal rek, yaa am gën a xam.
Waaw, amul grave booy. Booy am. Booy jin bu ko fàtte indi de, dama ci dem soirée Ndiago leer laa, dama bëgg a fanaane.
Soirée Njaago nag.
Booy. Ana yoxal.
Waaw booy, yow xam nga ne su ma la abbee tubay ab ma la lii kese booy, jox ma espèce booy. Daal yi nga soloon keroog booy, yaa am gën a xam nan te nga gaaw rek booy.
Ba léegi man maa dem soirée Ndiago léegi, lan laa soxla man léegi?
Tam xarit bi rek xam nga ne damay dugg dëkk ba yaa am gën a xam, demal rek.
Man la léegi man tam xarit damaa bëgg Dama bëgg a fanaane man ci booy.
yaa am gën a xam.
Booy yoxal.
Booy ak yére booy.
Yére ba?
Yére.
Yére.
Waaw.
Yére bii la laa fi yor.
Waaw booy, caleçon man sama caleçon xam nga fii ki dërëm moo koy defar moo tax te dama amul fii ki dërëm yi moo koy ñaan.
Man du ma jiital caleçon, tuba laa jiital booy yoxal ah. Booy jël fii ah.
Booy daam gën naa xaa gis de.
Ah daam day ne si dëkk bi di wër rek.
Waaw mais.
Daa mel ne moom la sax.
Maam naka la yow?
Lilzo.
Walaaw.
Mi saf. Mais booy keroog waa pay jël leen nag.
Jël yu métti sax.
Mais lépp Ñooy ay doomu raam la ñun.
dañoo am sens sax.
Lépp jàmm loo ma jox nag. Jox ma dara boo xam ne Mais ki nga gis booy boobu noonu di jaataar booy.
yaa war a jox nga
Ama booy boobu.
Non papi.
Di doon fi di sol daal yi rëy yi di saf.
Mi ngi ma kay kooku dama kaa yërëm nag bu ko
Di wëy wëy bàyyi ko rek. Daa bëgg wëy wëy paxu bakkan mi nekk kàmmu kaña.
Di bàyyi ko foofu rek kaw moom.
Booy comme kopp AZ billaahi booy bi damaa yéem de wallaahi.
Boo daan ko nii muy toj.
Bàyyi ko rek mais booy yaa ngi waajal tamxarit bi.
Boobu kay day ñaaw.
Waaw tam xarit baa ngi nii.
Booy bi ak a yëpp Aline nag. Booy fu ko fekk rek mooy loolu. Booy bi dafa réew de billaahi.
Boobu kay damaa sonal
Moo xamante ne ma ko ene instant moom xam naa lu noor rek la def mu ko téye bàyyi ko.
Da koy futte ah.
Lépp cool ah. Booy bi kay bàyyi mais booy bi dama jaaxle wallaahi.
Boobu kay mooy loolu.
Waaw mais kii du keke.
Ay.
Jël ko bi wëy wëy lépp cool ah. Naka tey. Ñun la may jox boobu.
Booy saa maa woyee de.
Yow koy woyee di woo booy yaa ngi lépp billaahi.
Mais gis leen pat.
Waaye mënoon na waxtaan léegi billaahi.
Booy moom fi la fekk barki dem suñu kër abuma ba abuma caleçon.
Wala wax ne yow.
Wallaahi.
Ba wuy wuy gum lekk si koñ bi kon day am ay yére.
Yëpp lépp ma la ko ab.
Non boobu sañul loolu.
Moo tax fanaan yi ma kër Njaago ya.
Nga ne.
De man maa noonu laa fanaan kër Njaago ya moo tax fanaan
Booy tamit kenn rawale yow tamit kenn rawale. Ah mais bàyyi ko rek boo xam naa woon li ma koy yàqam de am naa ko.
Si xel yi yombul de parce que dee dee loolu la kër la ah.
Mais booy dafa mel ni kee papi la de. Ak njaago bon
Ba xam ñu daal moo fa. Ba keke waxoo
Sa sa yére sëy bi nekk.
Bu dangay noppi eh noppi
Ba keke doo xaati booy.
Yére sëy bi Si mu daal di waaw.
Eh si lii baay. Kaw si sax booy mën nga ab bay ab kaw championnat Angleterre la.
Eh, waaw, Non daa njaxas kaw sax wala daa njaxas kaw.
Kaw championnat Angleterre la.
Non booy booy quoi.
Ay wala wala amul or baay.
Ba booy mën nga ab booy.
Seen bi sax daa mel ne.
Billahi booy.
Bu dangay noppi eh noppil booy fii.
Ak booba la xoolal ma ko xeeñ ma ko xeeñ.
Oh boo xoolal. Match 2017.
Booy xool pa.
150 lay jar caleçon yi.